الله أكبر، الله أكبر.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar. Mbokk yi, histoire bi ngeen ñu laaj tey mooy kan mooy Bilal Ibnu Rabah. Bilal Ibnu Rabah bokk na ci saxaaba yi gën a mag, saxaaba yi ngay dégg yu mag yi ñu si bëri moom moo leen njëkk a dugg ci lislaam, bokk na ci saxaaba yi njëkk a dugg ci lislaam. Bilal Ibnu Rabah, Yàlla dafa def ni africain la woon, éthiopien la woon, waaye dañ koo sàcc yóbbu ko Màkk. Biñ ko yóbbee Màkk, dañ koy jaay benn waay bu naan Xumayya. Xumayya moomu ñu jaay ko, mu nekkoon benn buur boo xam ne si ni ci Màkk, maanaam benn kilifa la woon ci Màkk boo xam ne si ni bokkoon na ci kilifa yu mag yi nekk ci Màkk. Waaye Xumayya moomu yéefur la woon, waaye ku bon la woon. Yàlla def na ni bi mu jëndee Bilal nag, Bilal da ko doon liggéeyal comme ni ñuy, comme jaam yëpp ni ñuy liggéeyalee seen sang. Mais benn suur Bilal dafa nettali ni Xumayya daf ko bàyyi ci kër gi ni ko damay génn, dama am ay gan yoo xam dama leen war a recevoir tey, toogal ci kër gi nga garder. Nee na Aboubacar Sadiq daat koy dikkal, ndax Bilal duggam lislaam mi ngi jaaree ci Aboubacar Sadiq. Mu daan ni ko kaay, mais nee na dafa gis benn saaru lëndëm boo xam mi ngi koy woo, moom Bilal mi ngi ci biir néeg bi. Nee na mu génn, mu nekk Aboubacar Sadiq. Nee na muy wax ak moom, di wax ak moom ba bëgg Bilal dugg ci lislaam. Nee na bi mu ko ko waxee, Bilal nanguwul woon au début, mais muy wax ak moom, Bilal di ko laaj ay question: kan moo nekk ci lislaam bi, maanaam li ngeen di woote, kan moo koy woote? Mu wax ka Muhammadu Rasulillah, mu wax ka ay qualité yonent bi, wax ka li tax muy woote yépp. Léegi Bilal nag daa di affaire bi dugg ci xolam, nee na mu bëgg dugg ci lislaam. Ci la Bilal daa di xëy suba, daa di dugg ci lislaam, dem di wër Kaaba ga. Boobu moom daawul wër Kaaba ga ndax duggul woon ci lislaam. Mais bi mu demee di wër Kaaba ga nag, Yàlla def mu daal di duggaale ci biir, fekk xërëm ba gën a mag mu daal koy damm. Léegi bi mu ko dammee, gars yi daat koy gis, daat koy boole ki nga xam ne si ni mooy Xumayya. Ki ko boole dafa dem fekk Xumayya toog ci digg mbooloo mi, ndax kilifa la woon. Mu daat koy boole ni ko Bilal day sa jaam bi dem na ba ci seen xërëm yi mu damm benn bi. Xumayya daal di mer ba ni futt, daal di woolu Bilal ba mu ñëw. Mu ne ko yow Bilal, li ngay def nii lu tax nga def ko? Daal ni ko génnal ci lislaam bi nga dugg, nga dugg ci nekk ci li ñuy jaamu nii. Bilal daal di lànk ni loolu du ma ko def, dugg naa ci lislaam ba pare. Bilal bi mu waxee loolu Xumayya, Xumayya daal di mer. Xumayya daf ko jàpp, daal di woo ay ñeenti nit ñu jàpp tànk yi, ñuy jàpp loxo yi, ñuy wër ak moom ci Màkk, di wër ak moom, di ko diri ci Màkk ba Bilal sonn, ba Bilal sonn. Mais Bilal taxul mu weddi lislaam. Li ñuy def lépp mi ngi naan ahad, allahu ahad. Xumayya yemul foofu, jëlaat Bilal daat koy yóbbu ci ay montagne yu Màkk yi, montagne yi nga xam ne si nii dafa tàng tàng goo xam ni ay côté 2 heures 3 heures boo fa tegee benn palaat def ci nen, nen bi dafay ñor xomb ndax tàngaay bi foofu kenn mënu fa toog. Daraan summi yëre Bilal yi ba mu set wecc, mu daat koy teg ci montagne bi, montagne bi di lakk li nga xam ne si ni mooy yaramu Bilal bi. Waaye Bilal di continuer di wax allahu ahad. Waaye yemul foofu, da daan jël Bilal daan ko summi ba mu set, daal di jël xeer woo nga xam ne si nii ñaari ponkal ñoo koy jàppoo, teg ci kaw biiru Bilal bi. Buñ ko si tegee, Xumayya toog ci kaw Bilal di naan ataaya. Loolu lu metti metti la loo xam ne si ni Bilal jànkonte naa ko ak si sangam boobu muy ki nga xam ne si ni mooy Xumayya. Waaye Xumayya yemul foofu, Xumayya daan ni dama koy rey, bu ko defee mu daal di jeex, parce que kii kese daal dootuma sonal. Léegi bi mu ko bëggee rey, Abu Jahli ku bon la, daan ni ko bul ko rey, bu ko defee kon dan naan ñii de ñu ñàkk personnalité lañ, ndax jàmbu xeebadi bi ñu jàpp ko di ko rey nii, buñ ko rey nañ ko bàyyi fii di ko mettital. Xumayya daal di toog ci kawam, Aboubacar daal di romb, Aboubacar Sadiq mi ma la doon wax léegi, daal di romb, daal di gis Bilal, Xumayya toog ci kawam di ko mbugal, mu daal di gis xelam daal di ñeewante ndax Bilal boobu duggoon na ci lislaam. Aboubacar daal ni ko jaay ma ki nga xam ne si nii moom ngay def lii, parce que daf ko njëkk a wax daan ni ko ki nga doomu jàmbur bi ngay def nii nag lii metti na de, daan ni ko jaay ma ko. Xumayya daan ni ko andil ñaata si dinaar, xaalis bu bëri la ko laaj. Après ki nga xam ne si nii mooy Aboubacar Sadiq daan ni ko lépp loo ma laaj ma daal la koy fay, nga daal ma koy jaay. Abu Xumayya daan ni ko yow tamit lépp loo fay ma jaay la ko, parce que kii doyatuma ko dara. Léegi kon dem par force. Léegi Yàlla def Aboubacar Sadiq daal di jënd Bilal, daal koy yóbbu ba ci wetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu teg ni ko goreel naa ko, nekkatul jaam. Kon Bilal foofu la li nga xam ne si ni mooy buumu jaamam foofu la daggee.
Waaye Bilal ci noonu la continuer di dund ci l'islam bi, bokk na ci mag ñi nga xam ne si ni ñoo njëkk dugg ci l'islam comme ni ma ko waxee léegi. Bilal diiran bi muy nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp moom moo doon noddal yonent bi. Bépp noddu bu jot Bilal moom moo yéeg noddu ak baatam bu neex bi. Baat bi danaan manqué li nga xam ne si ni mooy saxaaba yi, parce que dañ ko remarqué woon ba bépp noddu bu Bilal di noddu rek da leen di neex seen biir xol. Ndax jamono jooju Bilal moo daan noddu ak ki nga xam ne si ni mooy Abdullahi Ibnu Mas'ud, ñoom ñaar ñoo daan noddu, waaye Bilal moo daan ëpp lu nga xam ne si ni moom la daan nodd. Waaye Bilal kañ la am soxna? Bi muy wuti soxna mi ngi dem Yamañ, waaye bi mu demee fekk na fa benn jigéen bu xees pecc boo xam ne si ni arab la, mi ngi tudd Henda. Bi mu fa demee daal di présenté wu ci ay waajuram, daal ni man la Bilal Ibnu Rabah bàyyeekoo Yamañ ñëwaat Yaman, waaye man Bilal man maay ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekk ab sahabam, nekk ab àndandoom. Waaye man Bilal man la Aboubacar jëndoon, ma nekkoon jaam, Aboubacar jënd ma daat may goreel, kon nekkatuma jaam. Bi mu présenté woo nag gars yi daal di dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko xalaatam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ni leen xanaa xamu leen Bilal, Bilal nga xam ne si ni nitu aljana, lu ngeen di xalaat ci moom? Gars yi daan ni ko nangu. Gars yi ci loolu lañ nangoo Hend, Bilal daal koy denc. Waaye Hend moomu am na ay hadis yum nettali ni Bilal moom moo ko nettali jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que dafay am ñuy wax naan Bilal kenn xamul hadis bu mu nettali, waaye am na sax ñuy wax ni Bilal dañ koo xeeb moo tax jëluñu ay hadisam ndax ni mu nekkoon nit ku ñuul. Waaye daal wallaahu ahlam, ndax jabaram nettali na ay hadis jëlee ko ci moom. Waaye Bilal Ibnu Rabah ci loolu la dund, nekk foofu, nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba li nga xam ne si nii moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas nañ toog benn bis, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal koy laaj ni ko Bilal yow loo bëgg? Mu ni ko man daal bëgg naa ëllëg yowmal xiyaam booy dugg aljana, fas bi ngay war wala bax la bi ngay war bi ngay dugg aljana, man maa koy woo mat ñu dugg aljana. Kon mën nañ ni Bilal mooy njëkk dugg aljana. Tekkiwul nag ni Bilal mooy njëkk dugg yonent bi, waaye loolu daal waxin la woo xam ne si ni daal Bilal ñi koy njëkk dugg aljana du bëri. Waaye beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog ba si yàgga mu ni ko Bilal looy def, ndax damaa dégg sa tànk yi di yëngu si biir aljana, looy def ba sa tànk yi di yëngu foofu? Bilal toog xalaat ba si yàgg daal ni ko ah man de xaw ma lan laay def, lenn daal xam naa ko mooy sax su ma jàppee dinaa julli ñaari rakka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ni ko loolu la, looloo tax sa tànk yi ma dégg muy yëngu aljana. Kon loolu moo dugal Bilal aljana. Loolu lañ naan xabila. Jullit bu ne da ngaa war a am xabila, mooy loo xam ne si ni da nga koy def sa diggante ak sa borom, même bu dee benn tàndarma nga koy saraxe wala ngay saraxe ab 10 dërëm par semaine, lu mu mënti doon, loolu baax na loo xam ne si ni xabila la te mën na la dugal aljana. Amul xare boo nga xam ne si ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na fa te Bilal demul ca xare boobu, muy Uhud, muy Badar, muy Tabuk, muy yeneen xare yépp. Bilal amul xare bu mu fekkewul. Waaye bis muy xare Badar ci la rey ennemi bi gën a mag muy Xumayya. Dafa rey doomu Xumayya, Xumayya gis ko mer, Bilal daal di seen Xumayya daal koy topp dàq ko ba jàpp daal koy rey. Waaye bi mu ko reyee nag ci la am lu ko neex. Waaye ginnaaw ba loolu lépp jàllee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee àdduna, Bilal dafa lànk ni dootul noddati, dan ni dootuma noddati parce que ka taxoon may noddu dem na, kon dootuma noddati. Aboubacar benn jour gars yi dañoo toog noddu daal di jot, dégguñu dara, dégguñu kenn noddu. Gars yi daal dem ci Aboubacar daal di ko waxal Bilal mu noddu. Aboubacar woo Bilal ba mu ñëw, mu ni ko noddal. Bilal daal ni ko ba nga may jënd pour goreel ma, da nga maa jënd pour goreel ma pour sa bopp wala da nga maa jënd pour goreel ma bàyyi ma am sama liberté? Mu ni ko ah dama laa jënd pour nga am sa liberté. Mu ni ko kon noddu ma, maa moom sama bopp, noddu ma. Mu ni ko ah kon demal ndax yaa moom sa bopp. Waaye Bilal ci loolu la nekk ba benn jour mu daal di toog xalaat, daal di xool lan moo ëpp tiyaaba noddu. Ñu ni ko li ëpp tiyaaba noddu, mu xalaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ci hadis ni li nga xam ne si ni moo ëpp tiyaaba ci liggéey yi ak ci li ñu war a def ci wàllu jaamu Yàlla mooy nga dem toog ci benn frontière bi nga xam ne si ni ay yéefar war nañ fa mën a jaar pour lor ay jullit, nga dem toog foofu di garder. Loolu moo ëpp tiyaaba li nga xam ne si ni mooy noddu. Bilal bi mu xalaatee loolu daal ni kon day dem Sàmm. Ba mu demee Sàmm mooy Palestine, daal dem toog foofu noonu ci frontière bi ànd ak soxnaam pour garder foofu. Fa la toog toog fa ba Aboubacar génn àdduna, ba ci nguuru Omar Ibnu Xataab ci la delluwaat Màkka di aji Màkka. Bi ma aji daal di tourné daal di jaar Madina. Bi mu demee jullit yëpp daal di yëg ne Bilal ñëw na, ñu daal di kontaan, daal ni ko Bilal, ñoom ñëpp sëpp ko noddal noddal, ndax dañoo bëggoon dégg baatu Bilal. Léegi Bilal biñ ko waxee Bilal ni du noddu, Omar Ibnu Xataab woo ko ba mu ñëw, muy naxtaan ak moom di wax ak moom ba Bilal nangu. Mais bi mu yéegee daal ni allahu akbar allahu akbar, bi mu noddee gaa yëpp dañoo daanu xëm, ñii di jooy, ñii di yuuxu, ndax dañoo fàttaliku climat bu metti bañ daan dund sa Màkk, yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog, loolu la ñuy fàttaliku, looloo tax ñu jooy ñoom ñëpp. Bilal àggalewul nodd bi, Bilal daal di wàccaat ndànk. Kon loolu moo doon li nga xam ne si ni mooy histoire Bilal ci wàllu saxaaba yi ak li nga xam ne si ni séq nag ak ñoom. Waaye Bilal kañ la génn àdduna? Bilal dafa toog ak soxnaam. Bi mu toogee soxnaam daal ni ko génn àdduna bi may génn àdduna jege si na, léegi maa ngi dem génn àdduna. Waaye soxnaam daan ni ko boo génnee àdduna day dina am lu ma tiis trop, parce que li nga fi bàyyi nuñ koy def, maanaam nan ngay def li nga bàyyi sa ginnaaw. Bilal daan ni ko génn bi may génn àdduna day neex na ma, parce que balaa yàgg xam naa dinaa dajeeg sama soppi ba Seydina Mohamed ak Aboubacar Sadiq, dinaa dajeeg ñoom balaa yàgg. Waaye Bilal ci la yëkkati boppam rek, après ci la génn àdduna. Bilal noonu la génnee àdduna. Waaye bi mu génnee àdduna ñi ngi ko suul sàmm. Bi mu génn àdduna mi ngi tombeek 20 at ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la génn àdduna moom Bilal. Waaye nañu xam ni fierté la pour africains yi, waaye fierté la bépp nit ku ñuul ko nga xam ne si ni ñi nga lay xeeb ci wàllu l'islam comme ni ko nit ñu weex ñi di defee. Bilal fierté la ci ñun. Waaye nañu xam ni ku bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, moo ko gënaloon lépp lu mu am. Loolu lañ doon barkeloo ci histoire Bilal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.